Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng mi nam dekko fële ca Touba 28, di jaay ay moquette yu baax ak ay photo yi. Ñu ngi koy siyaare baax, di ñaan Yàlla defal ko barke ci liggéey ba, te defal na ko te defal leen ko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi doon ci kii ñuy wax capitaine Touré. Capitaine Touré nag, jàpp naa ne ñu bari ci Sénégalais xam nañ ko, rawatina ci at mi nga xam ne génn nañ ko 2021, ci coow li fi amoon ci diggante ki ñuy wax Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Man nag loolu taxut ma xam ci lu bari ci moom, waaye ginnaaw bi yooye ñu mu defoon ba nu wax ne dañ koo raje, dañ koo dàq fa liggéeyukaayam, taxut woon sama joxoon ko itte lool di ca gëstu, ndax loola xawma woon ci wàllu droit, wàllu liggéey boobee mu def, la mu def yoon moo ko sant wala yoon santu ko ko ba tax ñu jële ko ca bérébu liggéeyukaayam. Waaye lu mujj lii moom moo ma ñor, te jàpp naa ne ñor na Sénégalais yu bari ba tax ñu ciy wax, ba tax waxuma la wax sax, waaye ñu ciy jëf. Lan ko njëkk a def de, def nañ ko fi ay nit, waaye ñin ko fi def, jàpp naa ne am na ñu ko réccu, am ñu ko réccuwul, ndax danoo wax ne dañ ko raje ba dootul mënatee liggéey ci benn ci état bi. Boole koogi tamit loola, boo seetloo lan ko def mooy béréb bi nga doon liggéey, jël na la fi, dootu noo la fay sa soldu, dagg nan ko, te doo mën a liggéey te fenn foo xamante ni état bi moo ko ilif. Ba Yàlla dogal loola mu yoroon ak njaboot, ak njabootam di dund dund gu metti, te loolu ku koy def nit rek mooy yow xamoo ñaata nit moo aju woon ci aw loosam, ñu mu waroon di dimbali, ñu mu waroon di jàppale, ñii di jàng, ñii nekk ci ay problème, ñii di ay jigéen, ñu bari ñu mu waroon na nekk ci ginnaawam. Loolu lépp ñu xëy xañ ko ko. Ku mën a jël décision boobu, taxaw rek jël ko décision boobu ci nit, jàpp naa ne lu garaaw la, lu yéeme la, ndax boo xoolee Sénégalais yi tey, genn kër gu nekk daanaka famille bu nekk ñaara fay liggéey. Kii di liggéey ba doon capitaine, nekk ci réew mi, nekk ci njiitu réew yi, nekk ci ñi nga xam ne ñuy doxal réew mi la, te wane woon ci ay résultats yu leer. Ah, ñu xëy def ko nii, wax dëgg Yàlla metti woon na. Waaye loolu nag xamuñu woon nag moo jàdd yoon wala xamuñu ñi ko def, waaye lu garaaw la daal, xam naa lu ko mën a def. Sénégalais yi nag danoo am xol boo xamante ni Yàlla daf leen ko mooñaale ba jonni tey rek. Sénégal lu fi mën di yàqu yooyu moom ba léegi mi ngi fiy des, mooy xol bi yërmande, yërmande. Ku ñuy néewal doole daal, loolu Sénégal xamu ko. Gis ngeen ne ba ci at yu mujj yi sax, loolu jàngoro ju dugg ci réew mi la, mooy ay nit ñuy fekk nit seeni biir kër, rey leen wala jël seen alal. Loolu ay étranger ñoo ko fi def, ñuy dugg ci réew mi ci duggin woo xamante ni duggin wu ñàkk jaar ci yoon la. Loolu ñoo ko fi dugal, waaye Sénégal ñemewut woon di gis deret sax, ñemewu ko, loolu daf koo ragaloon. Kon xolu yërmande moo mas a am. Gis ngeen ne ku mas a gis yu mel noonu sax ci télévision, da ngay jooy, daal di dar sa bët ndax yërmande ju metti. Ku ñuy néewal doole nga am yërmande. Loolu nag dafa tàmbalee dugg ci réew mi ba fi ñu toll mi ngi fiy doon kii, waaye teewut nag Sénégalais yi dëgg-dëgg loolu mi ngi des seen xel. Bëggunu ku kuy tuutal nit wala kuy xeeb nit ci fameem wala kuy xeeb nit wala kuy daw nit wala koo xamante ni da ngay jéem a néewal doole nit. Loolu Sénégalais yi ba jonne tey bët yooyu mu mënuñu koo xool nit ñu koy def te amuñu ca participation. Ku weddi laaj président Macky Sall mii, biñ ko fii jëlee, Ablaye Wade xëy ne ko dama lay dàq ci kii assemblée bi nag ma koy joxaat. Loolu doon lu xaw a triste Sénégalais yépp, mu metti leen, ñu jóg jàppale président Macky Sall, ñiy jël seeni alal defal ko aide bi ñu def, ndax bi mu wutee parti ne day kii, nit ñee participer ci parti ba jënd ay carte, ñii ñëw bi mu defee campagne ne day def tournée def présidentielle, ñii jël seeni million, seeni million nangam defal ko ko ci.
Ba tey ji mu nekk président. Te ba nuy def loola di ko ci defal sunuy million, ñii di jël seeni temps, ñii di jël seeni heure, ñii di jël seeni waxtu, booba ndekete mi ngi denc 8 milliards yoo xamante ni nee na mi ngi ko denc. Bi mu toogee ba muy def kiyam la wax ne 8 milliards la yor, te booba am na ñoo xamante ni lanu am matul loola te ñu ngi jël defal ko ko. Yàlla dogal tey moo nekk président, assemblée ka fa nekk moo ko teg, Sénégal moo ko jiite, te loolu lépp sénégalais yee ko xeexal. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom tamit looloo lañ ko def, dañ ko rajee, dàq ko fa mu doon liggéeyee impôt domaine, jël kiyam moom it mu ñëw former benn parti, nit ñi ànd ak moom jàppale ko, jënd carte yi, tàmbali di ko jàppale. Yàlla dogal mu dem élection député, mu doon ab député, dem fan ko dàqe woon. Léegi état bee ko jël, état bi ko dàqoon di ko ne dootu nu la fayee, doon la état bee koy fay léegi par force. Te la taxoon ñu kii ko, dañ ne ko woon sa wax ji da ngay dindi secret yi nekk ci biir état bi wala nekk ci biir système bi, da nga koy jéem a feeñal. Léegi muy wax lu gën a garaaw loola te kenn mënalatu ko dara, kenn mënalatu ba noppi ñoo ko jox oto, jox ko logement, jox ko lépp, te teewul mi ngi wax lu gën a garaaw loola. Ñu doxaat tuuti ay at, mu jikki-jikki doon koo xamante ni ab kii la, am ay élection yu fi jaar yoo xam ne présidentielle la, mu jël deuxième, troisième position. Ñu doxaat tuuti di am fa ay élection yoo xamante ni dañ ko fiy def, muy élection maire, mu jël maire Casamance, mu jël ko léegi nekk ko. Ñu doxaat tuuti ab diir bu ndaw, moom rek moo fi nekk deuxième, mooy premier opposant boo xamante ni moo gën a sonal président Macky Sall. Kon sénégalais yi loolu doon ko boole kooku tamit, ñi ànd ak moom doon ay nit ñoo xamante ni ñu am dogu, am passion. Gis ngeen ne kii di capitaine Touré, sénégalais yi waaye ñoom parti boobu bokk na ci ñi ko gën a jàppale ba tey ñu def ko nii. Tey nag ma dellusiwaat, moo tax sénégalais xeex dafa doonut yëfu sénégalais. Xeex sa koo xamante ni yàgg moom yéen a bokk benn sénégalais, yéen a ci bokk benn yéene, nga ne maa ko ëpp doole, dama koy xeex. Loolu sénégalais yi ba léegi dañ koy bañ. Capitaine Touré li mu defaat bi ñu ko rajee, dafa demaat jàngiwaat, jàngiwaat, jàngiwaat. Jàpp naa ne jamono yooyu politique mënoon na ko itteel, mu samp parteem wala mu dem ci benn parti dem ànd ak ñoom, mais loolu lépp dafa ko fi ni ñukk, dem jàngiwaat, yokkuwaat àlliwoom ba àlliwoom àggaat ci kawe, mu am ay licence yoo xam ne amu ko woon. Mu jóge foofa, bi mu ñëwee, au lieu mu ne damay jéem a génn réew mi, damay dem feneen wala dara, déedéet, deful loolu. Dafa demaat ci école yi nekk ci Sénégal, mu dem inscrire fa ngir bëgg di jàngale xam-xam, surtout xam-xam bi mu yor lu jafe ci réew mi, muy xam-xamu droit. Mu dem di ko jàngale, signé contrat, jàngale fa 4 fan, ñu ne dàq nan ko. Ñu ko dàqalu, ñun wax ne waa état bi ñoo fexe ba nu dàqalewaat ko, jële ko. Ku ne wax Moustapha Diakhaté wax ci wax ju ñaaw, ju bon, ju ñàkk teggin, ju ñàkk worma ak yéene ju ñàkk sell. Waaye yéene nag néeg la borooma ciy fanaan. Ñu dem ñu ne dañ koo dàq. Loolu it xaw a metti Sénégalais yi. Sénégalais yi ne waa léegi lii moom mooy lan? Moom mi yu mel nii nag li muy jur mooy ëllëg ku amati sa xam-xam mën ngaa ne dootuma ko dikkati. Benn c'est doomu sénégalais bu fi jógee jàng ci bitim réew, danga naa man duma dem sama réew, ndax sama réew droit amu fa te dañ lay xeex, te bu ma bokkut ak état ba position bu ci réew ma dañ may xeex. Kon au lieu may dem ci réew ma di dànkonteel ay coono ñuy yàq sama programme, naa toog fii. Te alxuraan de dafa wax ne fa lawlaa nafara min kulli taa'ifatin li yatafaqu fi diini wala yansuru xawmahum saara joxo ba aaya bi àgg. Dafa wax ne yéen kenn ci yéen na jëm jàngi, su jàngee ba noppi na dellusiwaat ñëw seet jàngalewaat. Loolu benn warugar la, mooy mu dem jàngale ji, su noppee mu ñëwaat ci réew mi seetaat ñëw tàmbalee jàngale. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam na xayrukum man taxallama alqur'aana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng ba noppi di jàng. Te jàng du caage nag jàng diine rek, waaye jàng boo mën a jàng ngir jariñ sam réew, njàng mu baax la, waaye njàngam diine daa nekk ci njobbaxtal la. Kii nag ñëw di jàngalewaat, ñu dàq ko fi. Bi ñu ko dàqee nag, sénégalais yi laaj seen bopp ne leen waa lii nag moom ak iñaan la, wala ñàkk fonk sa réew, wala bañ nit ki la, wala sa doomu réew boo xamante ni léppam réew mi la nga mën koo xeexe nii. Sénégalais yépp taxaw ne dañuy seetaan loolu. Sénégalais yi duñu ko def. Sénégalais ne léegi nanu ko dajaleel lu toll ci 30 million pour moom mu man cee réussir dara ci carrière am, mais nii nu ko état bi nar a def, wala ko nii ko sunu réew nar a def, ñenn ci sunum réew nar a def loolu, buñ ko seetaanee góom bi su wéree Su wéree, su góom bi su jógee, su wéree ci beneen góom la jëm. Lu mel nii nag, Sénégalais yépp dañoo war a taxaw di ko xeex. Xeex ko nag mooy xeex justice rek, justice bu jub daal. Réew mu ko amul, amoo dara. Alxaddulu maandute bu amul cim réew, réew mi amul, du amagul benn sécurité. Mooy danoo war ku nekk ñu jox ko àqam, góor ñu jox ko àqam, jigéen ñu jox ko àqam, ka nekk ci àll ba ak ka nekk ci biir réew mi, ki nekk ci digg ci capital bi ak këli, ñoom ñëpp ñoo yem àq. Kiy jàng alxuraan ak kiy jàng français, ñëpp yor àq. Waaye bu fekkee dañoo bëgg ñii jox leen sa àq, ñii ñu jox leen, ñu xañ leen seen àq, bis dana mas a ñëw ñii di laaj seen àq. Te coowkat ñaar fu mu amee ñaar ko waral, xuloo fu mu amee ñaar ko waral, mooy ku yore àq jàmbur nanguwoo ko joxe ak kuy laaj lu mu moomut. Waaw, koo xamante ni day laaj lu mu moomut ak ku yore loo xamante ni ku yore àq jàmbur nanguwoo ko joxe, yooyu moo indi coow. Xuloo boo dégg rek loolu moo ko indi. Yu mel nii nag day découragé loo sunu doomi réew ëllëg jàng, te jàng mooy li gën a mën a yore réew mi. Li gën a mën a yore réew mi loolu la. Li gën a mën a yore réew mi. Bu fekkee nag dañuy xeex koo xamante ni, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ilal mahdi minal lahdi, jàng du paase ci diggante nit ki fi mu juddoo ci berceau bi ba fi muy toog ci jàgg. Capitaine bi bu ko neexoon mënoon naa bañ a def benn effort di jàng waat seet business ci Sénégalais yi ak dugg fi nangam. Sénégal ñii bu fekkee dañuy jël ñi jàng, ñu jël nilaar yi teg ko ci seen kaw, ñiy liggéey ñu jël ñi taxawaalu ak ñiy tappale, ñu jël ñiy liggéey gàll ko, ñiy tappale ñu jël ko teg ko ci kaw ñiy liggéey. Réew mi nan lay doxee? Réew mi, réew moomu fan la jëm sax ngay laaj, fan la jëm? Ah, bu nu taggee ab nu mu tuddat ab yaafus di saa boo taggee ab yaafus rek yaa ngi xas jàmbaar. Yu mel nii nag dañ ko war a teel a arrêté ci réew mi. Am réew jàng moo ko yore ak santé. Barki démb ñu ngi jooy xale bii nga xam ne dafa gaañu ci hôpital Louga bi. Lu ko waral mooy ay nit ñu deful seen àq. Jàng ba noppi defoo la la war, la la war ñee liggéey. Bu fekkee ne seet na ne réew mi ñàkk a liggéey léegi moo poste bu baax bu nekk. Gis nga ne Sénégal léegi nee nañ, léegi Sénégal nee nañ képp ku fi am métier dañ lay wax ne ku la fi yebal. Bu dee Amérique wala France ñu ne ana sa diplôme, bu dee France ñu ne ana sa diplôme, bu dee Amérique ñu ne la loo man. Yu mel nii nag doxatul am réew, doxatul am réew. Ku la fi yabal ak ku la boole loolu du kii, lan nga man bokk na ci yi nga man, ana sa diplôme, yooyu bokk na ci résultat nit ki li muy liggéeyee. Yu mel nii nag nan ko fonkaat ci réew mi. Mag ñi fi nekkoon dañoo góorgóorlu woon. Nit di xeex sa bopp, loolu mooy xeex sa bopp. Ab sénégalais bu dikk fii te bu étranger dikkee, lu mu fi bëgg, bu dee suuf la bëgg ñu jox ko, bu dee ay këyit la bëgg ñu lijjantil. Yow mi fi dëkk, juddoo fi, sa maam gor réew mi def lépp, mënoo fi am dara, mënoo fi am suuf, suuf soo am ñu nangu ko jox ko ab étranger. Liggéey lijjanti këyit woo fi lijjanti dana dem nangami at. Procès yi nga doon def sax da ngay mujj procès yooyu nga ne naa ko mujj bàyyi. Réew mi fan la jëm? Ñenn ñi nekk ci kaw xalaat na ñenn ñi ci nan nekk ci suuf duñ leen fekk si mukk. Am réew nga jàpp ne dangaa xeexoon, te Sëñ Fàllu nee na woon réew mi xeexu leen ko ci njaam, donnewu leen ko ci seeni baay, da ngeen a waxoon ba jot ci. Kon wax leen ak nit ñi ba réew mi nekk waat ci yoon wi. Lii daal ay kàddu la woon yoo xamante ni ñu ngi ko jëmale. Li ñu ciy dolliwaat mooy docteur capitaine Touré, loo lebaloon sénégalais yi ngir jàng, ngir sa xam-xam, ngir yéene ko sénégalais, sénégalais fay nan la ko. Li ci desaat, feel ba xaalis boobu ak yooyu ñu la jox ba mu doon noos, waaye na doon waat beneen matériel pour en cas foo mën a liggéey, mën a jël ay employés yu bari yoo xam ne da nga leen mën a service sa xam-xam, da nga leen mën a partager ak sa kii. Waaye bu mu doon loo xamante nii rek lu ñuy toog mu doon xaalis bu ñuy noose wala bu muy kii, waaye fexeel beneen xalaat boo mën a am pour liggéey, jël yeneeni sénégalais ñu mën a topp sa ginnaaw, réew mi jëm kanam. Lii daal mooy sunu xalaat. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.